Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Asalaamaaleykum mbokk internet yi Feeling Dakar TV, ñu nuyuwaat leen bu baax a baax, rafetluwaat ànd bi ak suñu chaîne de Feeling Dakar. Ñu dikkaat ak yéen rek ci li gën a fës ci bopp xibaar yi politique. Macky Sall jamono ji nekk, Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye, ñoom ñi la ñu daal di nekk ci donkaasi gi ba sax daal di nañuy créer seen gouvernement bu yees. Loolee nag démb kii di Ousmane Sonko moom mi daal dina yëkkati ay kàddu, mu nekk ay révélation yoo xamante ni si moom mi daal dina koy teg ci ndodd fi nekkoon ci ay jamono président de la République du Sénégal di président Macky Sall. Moom mi la di premier ministre Ousmane Sonko nag nee na ki fi nekkoon ci ay jamono président de la République di Macky Sall, maanaam l'ex président de la République Macky Sall, moom mi dafa daal di dund ci li nga xamante ni si moo di solitude, maanaam wéetaay, isolement boo xamante ni si moom kese rek moo ci nekkoon. Moom mi di président Macky Sall ci loolee daal dund, waaye tamit moom nee na loolee dina fexe ba rek daal di koy pusale wala boog daal di koy àndale, fexe rek ba ki nga xamante ni si moo di Bassirou Diomaye Faye moom la di dund situation bu mel noonu comme Macky Sall. Moom mi la di premier ministre sax muy wax ni boobu lépp solitude, maanaam bi lépp wéetaay daal dafa daal di sax feeñ, am ay jeexantal rek de manière flagrante ci li nga xamante ni si moo ñeel njeexitalu règne bu président Macky Sall. Waaye tamit en réalité sax boobu lépp wéetaay daf ko daal di gunge depuis sax ba moom mi bu mu toogee ci bopp réew mi ba tey. Ndaxte moom mi Ousmane Sonko dafa jàpp ni rek ñi nga xamante ni si ñoo waroon président Macky Sall nekk ay ministre wala boog nekk ci biir gouvernement, ñoom ñi le kenn bëgg ko ci woon, kenn jàppale woonu ko ci, ñoom ñi président ko bàyyi woon moom mi le mu daal di nekk moom kase ci biir. Waaye itam moom mi le mu ngay sàkku rek ci ñi nga xamante ni si ñoo di ab coalition waa Pastef, waaye tamit waa coalition Diomaye président, bu ko defee ñoom ñu leen ñu def seen kéemtalaay kàttan rek ba boobu wéetaay, boobu isolement, kii di Bassirou Diomaye Faye moom mi la du ko dund benn yoon. Moom mi lee di Ousmane Sonko nee na am na chance rek daal di am ay fan yoo nga xamante ni moom mi daal dina koy dund ci dernier moment yoo nga xamante ni si moo di njeexantalu ko pouvoir bu président Macky Sall. Waaye moom nag lam ci jàngate rek mooy leçon ba mu ci tiiré rek moo di moom président Macky Sall moom mi la depuis rek bi mu nekk ci nguur gi, lii di wéetaay, isolement, kenn faale ko. Loolu rek dafa nekk loo xamante ni si moom la moom ci toogi ba jamono Yàlla tey ba ni mu jeexale ci kaw nguur gi. Moom nag la mu xam ne rek moo di ni saa bu ñu demee rek bora daal di pàccoo, daal di séddoo alalu askan wi ak moom la askan wi rek, moom mi la day gis ñoom ñëpp rek ñu daal di ñëw def semblant rek comme si que ni ñoom ñi dañoo daal di bëgg président Macky Sall, ñoom ñu leen ko daal di jàppale nekk fi wote. Loolee dara du ca dëgg, ay faux masque la rek yoo nga xamante ni si ñoom ñi leen daal di toppoon ci ginnaaw Macky Sall dañ ko daal di takkoon. Yooyu kàddu nag premier ministre Ousmane Sonko mu ngi ko daal di yëkkati gannaaw ba rek le président de la République Bassirou Diomaye Faye moom mi la da doon sekk waxtaan démb ci samedi ji ak ñi nga xamante ni si mu leader du coalition Diomaye président ci ab hôtel. Ñu wax ci leneen ak témoignage yi nga xamante ni si kii di Alioune Tine, njiital Afrikajom Center, moom mi la daal dina koy jébbal ki nga xamante ni si moo fi nekk actuel ministre de la justice ak itam garde des sceaux, di wuyu ci turu Ousmane Diagne. Moom mi leen nag di Alioune Tine nga xamante ne si kenn umpale woon ne dañ ko daal di naroon a arrêté, maanaam teg ko loxo rek daal di ko yóbbu ci biir ndugg siin. Moom nag Alioune Tine daal di nay bind ab texto rek di témoin ci nga xamante ne si moo di Ousmane Diagne. Moom nag nee na moom leen Ousmane Diagne nekk l'actuel ministre de la justice et garde des sceaux, moom mi leen nekk na juge boo nga xamante ni si ku indépendant la, maanaam ku moom boppam la, waaye tamit ku am xam-xam ku nga xamante ni si kenn du contesté li nga xamante ni si moo di xarañteefam. Moom moo njiital Afrikajom Center nag nee na kii di Ousmane Diagne moom mi le moo lànkoon rek gannaaw ba nga xamante ni si kii di Ousmane Ngom moom mi le bëggoon na ko inculpé, daal di koy arrêté, teg ko loxo rek, waaye daal di koy bëgg a def détenu arbitraire fële ca division des investigations criminelles ci weeru janvier atum 2012. Moom Alioune Tine nag mu ngay nettali boobu lépp taarix, ndax itam la mu xam le nee na ci weeru janvier atum 2012 moom mi le di Alioune Tine rek dafa defoon objet d'une arrestation arbitraire. Ki ko defoon nag du kenn ku dul Ousmane Ngom, moom mi la nag moo fa nekkoon ci jamono jooju ministre de l'intérieur. Waaye jamono jooju itam kii di Ousmane Diagne moom fi nekk actuel ministre de la justice, moom mi le moo nekkoon procureur ca boobu lépp jamono. Njiital Afrikajom Center Alioune Tine nee na jamono jooju sax kii di Madiambal Diagne moom mi le daal di woon ne titré ci ab journal Le Quotidien rek di wax ne ministre yi ñoom ñi le dañu daal di occupé li nga xamante ni si moo leen ñor, maanaam daal ku ci nekk na nga def li nga xamante ni si moo la war.
Ba tey ñu wax ci leneen, waaye tam desandi ci langue politique. Ginnaaw ba nga xamante ni si kii di Ousmane Sonko moom li daal dinay formé gouvernement bu yees, Serigne Moustapha Sy moom mi leen nag nekk guide spirituel, waaye tamit daal di nekk njiital les Moustarchidine. Moom mi leen di Serigne Moustapha Sy nekk guide religieux, daal di day génn rek daal di wax yooyu kàddu mu ko yëkkati ginnaaw ba doon célébré démb li di guddik Laylatul Xadar. Moom nag daal dinay félicité bu baax a baax gouvernement bu yees bi, waaye tamit daal dinay félicité kii di Bassirou Diomaye Faye, moom mi nga xamante ni si daal dinay gagné élection présidentielle yi au premier tour. Moom mi li di Serigne Moustapha Sy nag daal dinay kontaan bu baax a baax a baax ci anam bi nga xamante ni si askanu Sénégal yi ñoom ñu daal di dem daal dina koy voté, waaye tamit mu ngay ñaanal nguur gi yees gi yéen bi daal di oyof ci seen kanam. Ñu wax ci leneen ak kàddu yi nga xamante ni moo daal di jibe ci ñaari télévision yi mag yi di ITV ak itam benn rajo di RFM, daal di koy jëmale nag ci Jean Baptiste Tine, moom mi leen nekk fi l'actuel ministre de l'Intérieur. Loolee nag lu correct, moom mi la daal dinay recadré bu baax a baax ñi nga xamante ni si ñoo di les professionnels de médias. Palok Jean Baptiste Tine ci bopp ministre de l'Intérieur, loolee nag daal dinay tax ñu bëree bëri nekk ay professionnels de médias daal dinay gën daal di jëkk ci ay kaddu yoo nga xamante ni si yooyu le daal jubluwul wala boo ko méngoowul ak li nga xamante ni si moo di cohabitation religieuse. Nag ne kaddu yoo xamante ni sax moo tax ba ñii di correct daal di jugg rek daal di wax ak ñi nga xamante ni si ñoo di journaliste, waaye tamit les techniciens des médias à plus de sérénité, waaye tamit surtout rek ñu daal di am yar ak teggin ci li nga xamante ni si moo di traitement de l'information. Moom correct nag di le Conseil pour l'observation des règles éthiques et déontologie dans les médias, ñu gën koo xam ci correct, moom nag daal dinay réccu, daal dinay ñaawlu bu baax a baax kàddu yi nga xamante ni si ñenn ci ay journaliste daal dinañ koy yëkkati rek daal di koy jëmale ci kaw ministre de l'Intérieur du général Jean-Baptiste Tine. Correct nag moom nee na rafetluwul kàddu yi nga xamante ne si yëkkati nañ ko ci yenn ci télévision yi wala sax yenn ci rajo yi, surtout émission bi nga xamante ne si moo di ICFAR bi ñu def ci ITV, waaye tamit beneen émission bi ñu def ci RFM di rajo Futurs Médias. Moom nag nee na yooyu kàddu rek milité wul li nga xamante ni si moo di en faveur de la bonne cohabitation religieuse, maanaam daal looy kàddu ni ko yoo nga xamante ni si daal li lu war a yëkkati la, surtout Sénégal, réew moo nga xamante ni si ñun ñëpp rek dañoo daal di nekk benn bopp, nekk réewoo laïc. Moom correct nag nee na journaliste yi ak techniciens yi ñoom dañoo war a daal respecté li nga xamante ni si moo di diine jàmbur, waaye itam ñoom ni la rek dañoo war a di war a respecté li nga xamante ni si moo di dignité humaine, daan éviter lépp loo xamante ni si moo di allusion ci ay texte, image wala sax ci appartenance boo nga xamante ni si wala ethnique wala national ci ab doomu aadama lu ñeel diineem. Ñu jeexale xoog parti bi di Réew Mi, di parti bu Idrissa Seck. Ki leen nag di seen porte parole di Daouda Ba, moom bi la daal dinay wan ginnaaw rek, bàyyi na Idrissa Seck ginnaaw ba ñoom ñi la ñaari ànd toll ci 18 at, maanaam 18 ans yoo nga xamante ni ñoom ñi daal dinañ ko àndoo di liggéey. Moom bi di Daouda Ba daal dinay bàyyi Idrissa Seck. Yooyu kaddu nag mu ngi ko daal di xamle ci ab communiqué. Moom bi la nekk militant ci biir Réew Mi, parti boobu la di Idrissa Seck daal di koy moom. Ñoom sax ñu nekkoon candidat ci élection présidentielle atum 2024. Moom mi lee di Idrissa Seck rek kenn ci ñoo xamante ni si ñoom ñi daal di woon nay àndandoo ak moom pendant 18 ans, 18 at, moom mi lee daal dina koy woon ginnaaw. Tey jii jël na nag boobu lépp dogal rek ngir mettre en terme lépp loo xamante ni si moo doxoon digganteem ak Idrissa Seck. Moom nag nee na daal dinay waxtaan ak Idrissa Seck, waaye tamit daal dina koy remercier, jaajëfal ko ci confiance bi nga xamante ni si, maanaam qualité gi nga xam ne moom Idi amoon na ko rek ci moom. Waaye daal moom mi rek nee na mu ngi tàggatoo ak ñi nga xamante ni si ñoo di ay rakkam, ay magam ak ay frère am, sœur fële ci parti bi nga xamante ni si moom la ñu bokkoon ci réew ma. Moom nag nee na rek daal dina fësal reconnaissance am ci boobu lépp parti di Réew mi, waaye daal teewul tàggatoo nag Idrissa Seck. Mbokk internet ci Feeling Dakar TV, lii la leen indiloon na ci li gën a fës ci bopp xibaar yi. Jox leen dig daje ba yoon, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.